Spectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen milieu sport lamb. Mbokku téléspectateurs yi, yaakaar naa ki ñu toogal itam dootuñu leen ko présenté, tabarkàlla, ñu di ko sant bu baax, di Gorgui Gueye. Yaakaar naa di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne saa su ne dañ ciy ànd ak moom ci Jàmm ji info. Góor gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, grand frère, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la bi ñëw naa sa kër, sunu kër sax laay wax. Di la wax kon nan ak sa nan Yàlla defal jàmm, di ko commencé bismillah, di ànd ko àggal si alhamdulilah.
Macha Allah. Ku ne góor gi wax diggante ak Modou Lo, yaakaar naa le roi des arènes, yaakaar naa kenn dootu ko natamle. Ñu di ko sant bu baax a baax a baax ci saa su ne disponibilité bi nga xam ne saa suñ ko yittewoo rek, xam naa ne jot bi mayu ko sax, waaye itam da ci xajal ci jotaay bi le. Góor gi, mu mel ni dañuy njëkk rek sunu waxtaan, ndax point yi ñuy war a waxtaanee bari na, mais dañuy njëkk ci point bi nga xamante ni gisoon nañu jamono ji ci ginnaaw, amoon ngeen fi làmb ju mag muy diggante Franc bu Parcelle, gis nañ ko taxawaayam, doomu ndey itam Modou Lo, moom tam muy élève Modou Lo, moom la wax ne Modou Lo mooy patron. Diggante mag ak Bombardier, góor gi, moment boobu sax yaa ngi nekkoon ci voyage ki diggante Ziguinchor ca Casamance. Combat bi nan ngeen dundee diggante moom ak Bombardier? Parce que Franc, ñu bëri gis nañ Bombardier moom poids lourd la, waaye Bombardier ku ko xam-xam ne champion la. Naka ngeen dundee après victoire bi?
Waaw, moo Franc moo dëgg si Yàlla du ne guleet si loolu moom, parce que moo nu ko tàmmal. Li naa xam moo du yaa nu ko tàmmal ba daan ñibbi. Parce que man xamoon naa ne Franc Bombardier combat la, mais ba dernier moment xam naa ne tout le temps saa waay da koy daan. Parce que Franc, wax dëgg si Yàlla, dafa nekk si dynamique boo xamante ni xale la, en plus respecté entraînement, respecté ñi mu nekkal.
Gis nañu patron daje nag Modou Lo, Modou Lo daje nag patron moom di Modou Lo boog, je veux dire, daje ki nga xam ne moo di Bombardier, am défaite ci moom. Tey mën nañu ne élève am ñëw tey relever défi boobu, ñëw nangu tey défaite boobu nga xam ne amoon na ko ci patron, jël am victoire ci moom. Loo leen ko xelaloon en fait? Parce que bu ñu xoolee Modou Lo, xëy na ku ko xam ci techniquement ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko bés boobu, xamoon ni combat bi tam amoon na lu mu ci bëggoon, mais jour boobu bésu défaite la. Franc, lan ngeen ko conseillé woon bés boobu?
Waaw, Franc toll na si làmb milieu boobu nekkul sax nu koy la ko conseil, mais conseil bi day am, Modou moo koy conseil, parce que ku la jiit si néeg bi la ne moo naan la nii ngay toogee. Waaw, kon conseil bi dem Modou moo ko war a conseil te moo ko conseil tamit. Ñoom ñaar mag ak rakk lan, bañ na ko sax président la koy woowee. Parce que Modou daje naa Bombardier, daa xool Yàlla def safaan, Franc ñëw confirmé. Bon, kon du ne laam moom nu mu tëddee. Yaa ngi dégg, mais dañ ñaan Yàlla soom li nga xam ne moo nekk si kanamam, Yàlla na gën a rafet encore. Waaw.
Góor gi, mu mel dañu dugg nag ci point bu am solo. Franc jógee ci victoire, 13 combats bu ñuy wax ni 13 victoire, amul défaite, pas match nul, donc combat am yëpp da ko assuré. Ñu ñëw ci digganteem fi nga xamante ni fi ñu sànni bëtam, ñu bëri ngi lam-lamee, les amateurs ñu bëri ngi naan Franc Ama Baldé. Ama Baldé digganteem ak Gris Bordeaux, gis nga que ni combat bi mujjee, ñu jël victoire bi jox ko ki nga xam ne moo di Ama Baldé par décision médicale. Victoire victoire la. Fi ma bëgg a ñëw mooy digganteem ak Ama Baldé. Coow yaa ngi tàmbale, ñu bëree bëri ngi naan dëgg-dëgg. Boo xoolee Abdou Bakhoum génn na carrément def benn réaction, benn sortie, xamal ni ki nga xamante rek moo di Franc, dëgg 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 Doudou Sané ngi fi, Pokola ngi fi, mais pas muy xoolugum moment bi bëtam ci Ama Baldé. Looy tontu si loolu?
Non, grand moom bu dëgg si Yàlla, keroog daje na ma moom CNG. Bon, la ma la waxoon rek, suñ sotti yële kilifa la, kilifa da nga ko jox wàccu waayam bu baax a baax, parce que il faut bul doo mën na ma jur. Kon du ma sotti si ay débat, ma la mën a wax rek ne la Ama Baldé mi ndey bi nit ji moom génn ne solo na Franc kay, amul dara lu ñu si waxati, parce que combat la. Franc ku ko bañ jamono ji moom da nga ko ragal. Wallaay asim, ku ko bañ jamono ji da nga ko ragal.
Mais dégg nga Abdou Bakhoum wax, nee na 10 Franc, Ama Baldé moo leen mën.
Ah mais wetatu xuxaan tekki tubay kay nan dem bëre ñu xool. Franc de mi ngi fi moom, du ñeexu ñeebe kenn de, wallaay azim.
Mais est-ce que gis nga Ama Baldé, malgré difficulté bi mu duggee Parcelle am na ko, mais est-ce que gisaan ngeen dellusiwaat Ama dëgg-dëgg? Est-ce que xool ngeen Ama li mu indi moment bi? Dafa mel ni Ama dellusiwaat na à 100 pour cent.
Non, Ama dellusiwaat des na, des na, des na à 100 %, des na lu bari, mais xale la, war na ko mën a daw tamit benn instant, parce que yaram boo ko bëggee doo ko teg coono. Ok, góor day ñeme lu metti. Waaw, góor wul bëgg lu yomb, parce que soo demee entraînement raay raay bàyyi xaaj na tamit. En plus fer bi may dégg si moom dëgg la, parce que gëm naa ne ku ñemee entraînement la en plus. Moo tax Ama te grand bi Jules Baldé, sama grand, au passage maa ngi lay nuyu grand frère.
Yaa ngi dégg sama grand baax la Jules Balde. Waaw, moo tax ma ne kon Ama daal na gën a diglu Jules Balde pour man, parce que Jules du ko jay, te ko bokkoon ndey ak baay du la jay.
Yéen xalaat nga ni Franc mën na yëngal Ama Baldé jamono jii ñu toll ak Ama fi mu toll moment bi? Ama ku nekk ci kanamam ragal naa ni da nga am problème.
Ñeenti Ama Franc da leen di daan.
Mais Ama Baldé laa wax de.
Waaw, moom laa la wax grand. Ñaata Ama moo fi nekk? Moo nekk si VIP bi de.
Abdou Bakhoum nee na 10 Franc Ama Baldé moo leen mën, mais kon quand même.
Abdou Bakhoum ñeentam, Ama ñeentam si benn takkusaan Franc daan leen.
Mais attention de, attention, parce que nag dëgg la, bëgguma dellu ci ginnaaw. Ama bu leen wax ni li ngeen am ci moom biir parcelle nii, loolu moom ab sarax bu doon romb la de. Mais Franc jàkkaarloo ko Ama Baldé carrément, combat boobu da ngeen jàpp ni combat boobu day facile ci Franc?
Ban sarax? Combat moom Modou nga bëgg wax sarax la? Non, kon sarax si booy ñaar tamit kon xam naa, parce que ñoom ñaar même ñii la grand Modou kaa ma xam la ñaar de, ñii ñëpp bu leen tegoon benn tàkkusaan da leen daan. Franc nag waxuma la Franc, Franc da leen di ñoom ñëpp déggul ma su paree si Ama de dem si Boy Niang direct bi, man maa la ko garanti.
Mais attends, yéen da ngeen jàpp ne daal parcelle mbir mi daal dafay yombee nii, dugg biir Pikine, dugg jaar fii jaaraat fii, mais mënta demee noonu cette fois-ci, parce que Ama moment bi nii, pour waxante dëgg, Ama dafa defarwaat. Góor gi boo xoolee Ama xam ni Ama mii caaxaan daanatu ko de.
Non, Ama des na. Sincèrement parler, te bu ñu jaaxaloon mu toog en tant que ñu waxante dëgg te yàlla tax, des na lu bari, lu bari sax. Waaw, bu fekkee forme bi la yaa xam bëre ko Franc, su doon man mu jege ma dama ne ko kon avance bu ko jël.
Mais nga teg ko fan?
Non, lii bu Franc da koy paqueté sànni teg fële, lu leer laa la wax, sans blague.
Mais Abdou Bakhoum nee na Doudou Sané ak Pokola ci boppam na jaar ci ñoom ba pare.
Waaye Pokola Petit Lo ngi ñëw. Pokola, est-ce que Petit Lo romb ko sax? Pokola Amet xoolu ko. Jacob sax lañ ne Jacob ak Amet Lo, te Pokola Jacob moo ko romb. Kon loolu du wax ay waxu jaay ki la rek, mais moom biir na ko ne aqulaa tam te ak ngegenaay rek te yàlla su borom tax Franc alignement yu moo li man.
Kon yow gëm nga ni Franc moment bi mook Ama Baldé combat bu mën a taxaw la?
Waaye du mën a dafa war a taxaw te day taxaw. Waaw, combat bu day am. Man gëm naa Ama borom jom la, am na ngëm-ngëm. Man du ma tagal kenn ginnaaw, mais li nekk si moom lay wax. Borom jom la, am na ngëm-ngëm. Franc am na jom, borom ngëm-ngëm la. Te gëm naa Franc si boppam boo ne ko avance baa ngi tey mu ndekkee ko, Ama boo ne ko avance baa ngi mu ndekkee ko.
Kon daal yéen gis ngeen ni seen diggante ak Ama, comme la ñuy wax daal ne carrément 10 Franc moom Ama leen mën, loolu yow mënoo ko d'accord quoi yow.
Non, sans blague, Franc amul ku koo xamante ni man pour man sama li ma gis Franc ku mu taxaw jamono ji si làmb ji nii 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 diw moo ko man, gisaguma ko fi. Wallahi azim, si kaw ba si suuf nag laa la wax de, gisuma ko fi.
Kon daal da nga gis ni ku ñàkk jël avance Franc fi mu toll, maanaam da ngay dafa am benn xel ñaar booy daw ci moom.
Moo am sax loolu am ah déet, ndox mu tàng la de. Moom bu dëgg taxee rek ñu wax ndox bu tàng la. Waaw.
D'accord. Góor gi ñu gërëm la, yaakaar naa ci bunt boobu dañuy ñëw nag ci beneen deuxième point boo xam ni kon yaakaar naa diggante Franc ak Ama Baldé, ah amateur yaa ngi ciy wax, xëy na du ñàkk promoteur dañ ci wax, waaye tamit staff Ama xam naa dañ ci xool, waaye tam yaakaar naa Franc moom ñoom jekk na comme ni ñu ko waxee, waa parcelle moom loolu rek la ñu gis moment bi. Ñu ñëw ci beneen point, ubbi beneen parenthèse. Ñu ñëw ci diggante ki nga xamante ni rek moo di.